Daanaka yéenekaay yëpp, Pape, ñoo bokk tey ji nu ñu xëyee, mu di lu aju ci njiitu réew mi Macky Sall ak projet de révision constitution bi nga xam ne doon na ko wax. Léegi nag bind na ko, daal di koy yóbbul waa Conseil constitutionnel, di ci déglu it waa Assemblée nationale. Yéenekaay bi di L'Observateur xëy ci dikk ak ñun. Daanaka la ca nekk yëpp daal, mais li nga xamante ne ji moom moo waral coole mu di wàllu mandat président bi, dana ko wàññi am du ko wàññi, lañ ci doon wax loolee lépp. Yéenekaay bi di L'Observateur xëy ñu xamal ne kon la Macky Sall bind daal moo di mandat bi dina ko wàññi. Loolee la bind ci projet de révision constitution bi. Beneen bi ci toppit, mandat bi mu nekk nii da ciy bokk. Yamu ca, ndax li ci constitution bi mooy ku am ñaari mandat yu tegaloo ci bopp réewu Sénégal, amatoo droit tegaat ci beneen mandat. Te it constitution bi kenn mënu ko changé waat après, ndax dañ ko verrouillé. Lii mooy li nekk ci boobu de constitution. Leneen loolu it Observateur nee nañu ma nga ca, mooy président nee na ku ëppal 75 at, maanaam 75 ans, mënatoo présenté wu ngir ne da ngay doon président de la République. Ci loolee Walfadjri am na lu mu ci gis, ndax li mu gis moo di Macky Sall ak dogal boobu mu jël jëm ci ne léegi daal 75 ans ku ko amati mënoo doon candidat, dafa am ñu mu bëgg a génne ci course bi, mu di ñoo xamante ne ji ay àndandoom lañu te màggat jamono ji, mu di Moustapha Niasse, di Ibrahima Fall, di Abdoulaye Bathily, di Djibo Ka ak ñeneen, ndax ñoom buy élection di amaat ci réew mi daanaka seen at dafay jege foofu. Le Soleil nañu ak lu mën di xew daal, président Macky Sall li mu diggee woon jëm ci mandat bi mu di dana ko def 5 at, jëfe na ko. Te it nee na mandat bi nga xam ne moom lay doxal ni dafay bokk ci mandat 5 ans bi. Kon Macky li mu waxoon def na ko. Le Témoin moom it xëy ko dëggal, nee na Macky déroule son plan. Ci gàttal mi ngi doxal ay mbiram ca na mu ko bëggee. Lan ak lan la? Yéenekaay bi nañu bokk na ci mandat bi nga xam ne li mu bëgg mooy def ko 5 ans, bind na ko. Beneen bi si topp mooy dit nee na mandat bi kon daf cay bokk. Loolee Témoin moom moo dikk ak ñun ci moomi le mbir. Laas xëy ko feelu, la mu wax mooy lu aju ci Assemblée nationale, président saisir na leen. Lu aju ci Conseil constitutionnel, président saisir na leen. Léegi daal coow li moom jeex na, le débat est clos. Noonee la ko yéenekaay bi gisee. Le Quotidien xëy ci dellusiwaat ak Macky Sall mi mu ne mi ngi doxal mandat 5 at. Jamono ji nag Le Quotidien nañu ki président di xaar moo di waa Conseil constitutionnel. Enquête nañu mandat présidentiel, Macky persiste et signe pour 5 ans. 5 at yi mu waxoon ñu naan dana ko def ak du ko def, président tey ji la ci gën a dogu ngir jëfe loolee. Moom président, Direct Info nañu li ko sonal mooy ay dige yoo xam ne defoon na ko jamono ji muy campagne, maanaam promesse électorale moo ko sonal ba fi mu nekk nii munu ci dellu gannaaw, ndax dig na askan wi loo xam ne ñëpp ñu ngi toog si kimi ko di xaar mu jëfe ko. Kon bu ci delloo gannaaw gaañi kon danañu ko weddi. Macky Sall ci Populaire mi ngi yor ab ciseau, tiim ab morsom di kuppati. Li yére kaay bëgg wax foofee moo di njiitu réew mi moom it sol na yére tayiram, tiim constitution bi di ko daggee ca na nga xamante ne ji noonee la neexe. Leneen lu neex mi ngi ci Populaire, kàddu yi Idrissa Seck la do ci Tribune. Mi ngi ne ñu dellu ci Tribune, Pape, voilà Tribune, voilà kàddu yi Idrissa Seck ca banlieue bu Ndakaaru la demoon keroog samedi, doon xooli askano foofee. Ci ni mu ko waxee moom Idrissa Seck, coono ak jafe-jafe bi nga xam ne waa banlieue ñi ngi koy dundul, mais dafa wutal Macky Sall ak soxnaam tur, ndax ba mu demee daf ne damay wër fan la monsieur PSE dëkk ak madame émergence. Loolee Idrissa Seck moom moo ko wax. Leneen loolu it wax na ko, muy lu aju ci xaalis bi nga xamante ne ji ñi ngi ko koy jiiñ, 74 milliards diggam ak Abdoulaye Wade. Idrissa Seck ne loolee ay kàcc la, ay kàcc la ci jamonoy Il est midi, ay kàcc la ci jamonoy Afrique Confidence, ba fekk jant bi di fay. Idrissa Seck ne xaalis boobee ñuy wax ay kàcc lay mës di doon. Idi ne loolee sax garaaw. Li garaaw mooy magam jëmm taxaw di fen ci lu ne weng, loo xamante ne ji kenn natamle wu ko, bàyyi fi li réew mi dund, bëgg a détourner nit ñi ci loo xamante ne ji réewum Sénégal mi ngi koy dund. Ñu dem ci Grand Place, Pape, fekk fa Khalifa Sall, maire Dakar. Moom Khalifa Sall ci xët mu njëkk yéenekaay bi di Grand Place moom moo ca nekk. Grand Place, voilà, Khalifa Sall ngak lu aju ci 10e coordination bu Yoff, bu Grand Yoff. Kon bi ñu doon daje, yéenekaay bi nañu Khalifa Sall daal foofee gars yi dañ ko fa bëgg lool, prophète chez lui. Leneen loolu it wax na ko, mooy nee na élection présidentielle buñ ci àggee, Parti socialiste dina am candidat boppam. Kañ lay doon? Mu ne buñ ca tollee dana ko wax. Mais li ko leer daal mooy Khalifa nee na Parti socialiste moom du doon mukk parti langaam ak parti yóbbaale, Pap.
Waa léegi sarax ma bul dem ngir Yàlla ak.